Dem na?
Non, Franc demul. Franc demul. Franc demul quoi, demul, mais ñàkk dem bi, bon, affaire privée la quoi, nekkul lu ñu mën a wax ni quoi. Ñàkk dem Franc bi, woo nañ ko, bon, am na si lu mu kii woon, demul, mais loolu c'est un peu privé quoi. Xam naa duñ ko mën a xóotal bu baax a baax a baax quoi.
Mais mënu ci am problème. Ah ok, am waxtaan ngeen seen gars yi quoi, ñàkk dem bi.
Non, si, non, ñàkk dem bi dina bind këyit jébal ménager bi am géré na loolu. Parce que aussi am na loo xam ne daal côté privé la, donc dañu nekk ci wàccaayu combat, mais bu soobee Yàlla Franc dina uy ji CNG, parce que Franc kenn mësu ko xam ci fu ko CNG woo uy ji na, mais peut-être démb amoon na benn empêchement bu jàmp boo xamante ne loolu quoi, mais affaire privée la daal, loo xamante ni après dina ko daal Franc incha Allah dina uy ji CNG bu soobee Yàlla.
Dina wuy ji balaa combat bi.
Mais loolu mën naa cee tontu Mor Kassé.
Waaw, tontul père, bu dee xam nga ci dara.
Am naa ci lu ma leer ne Ibou Laye moom moo wax Franc ne ko bul dem.
Tey père Guèye waay. Père bàyyi Ibou Laye nag quoi.
Ah, da tontu ci loolu.
Non. Dieye production Dieye. Non, incha Allah Franc dina uy ji bu soobee Yàlla, dina uy ji, mais nag dañuy làmb, xam nga, te am na loo xam ne daal jarul kii quoi. De toute façon daal.
Mais nag
Jour yéen ñaar li leen boole woon jour moo tax demoo leen wala li leen boole jour bi ñu leen convoqué wala.
Non, man daal su ma sañoon, xam nga Mor Kassé, yow chaque jour maa ngi ci live bi, macha Allah, bu ñu Yàlla defalee jàmm rek ba le 15 incha Allah ci guddi gi maa ngi ci live bi. Bu soobee Yàlla bu Franc ujjee ba ñëw, jour boobu ujjee, après dinaa la wax lu waral demul, mais pour l'instant nii affaire privée la quoi, wax dëgg Yàlla. Maa leen ko ñaan rek, may leen ma loolu quoi.
Loolu dañ la koy nangul, amul benn problème.
Ibulaay maay wax.
Waaw.
Dama ne yow munoo bokk si ñu toog di wax làmb daa war a professionnel, dañ ko war a développer. Bokk si ñu woo nga ne munumaa dem parce que privé la. Franc amul lu ko jot loo xam ne waxuñu ko doxal ba arène nationale wuy ji, loo xam ne dañ ne ko lii wala laaj demal nga wuy ji lañ ko wax. Lu ko mun a jot buñ ne ko woon kaay dañ lay jox tey beneen sa avance bi daa am ku la may 20 millions, dañ ñu la ko tegal seen demal nga jëli ko, du fanaan këram da koy jëli.
Dara wóorul.
Waa kay léegi kon daa am lu ko jot kon médical bi ngeen doon jiiñ Franc kon ama yéen la kon. Ah kon yéen a gaañu di ko nëbbu.
Waaw, du ñoo gaañ di ko nëbbu, waaw.
Léegi ba pare yow nga toog fii ngeen taxaw naan non ay làmb daa war a professionnel, daa war a nangam, ba pare ñu woo la wuy jiwoo.
Waaw, mais nit ki woo ko Non, mais mobile nit ki woo nañ ko mu am ngant, mais loo ci mën.
raison de moral. Non, dama ne règlement amul ngànt, ndax boo ci ndax keroog biñ ne ko da ngay jël sa avance, ngànt bu mu amoon dem na ko jëli. Kon bul teg loolu suñu loxo. Dama ne yow bokkoo si
xam nga avance am fekk ko sax Sénégal, xam nga fu mu ko jëlee.
Dama ne maanaam leçon wu ay làmb daa war a professionnel du instant yi du ci yéene ñu ko. Xam nga keroog seen grand bi dugg na suñu live mata kii nii maîtrise naan noo ay dem ci ay làmb di koj ay nit di xeex ay loolu daa war a dépasser, parce que làmb daa war a nekk niveau professionnel. Tey boo gisee parcelle raw yenn écuries yi, ma ne ko yow Matar, yow ma ne ko yow maîtrise war ngaa wax lii. Yéen da ngaa fàtt ne yéen a demoon buntu kër Eumeu Sène xeex fa ba gaañante fa. Jiili Mbay.
Xanaa passé daa am, yow xanaa passé daa am ñu la fu mës a daan yow ay mbapat ak yooyu.
Man ngeen musuma faa daan, man maa leen daan, waaye seen nappaate gi ngeen nekkee laa bëgg ngeen bàyyi ko. Yéen ñu woo leen wuy ji woo leen di laaj professionnel. Non, loolu tegoo leen ko fi.
Gars yi neen Ibou Laye bul wax.
Dañoo professionnel nag.
Non, bu wax na noppi.
Ok, ñun dañoo professionnel, ñun ay professionnel lañ.
La moo tax ñu convoqué leen wuy ji woo leen, loolu ci professionnel la bokk.
C'est privé, c'est privé.
Yow Serigne Ndiaye du yéen a nekkoon ci Balla Gaye Modou Lo ba di këfal ay biteelu jàmbur di sànni, loolu professionnel la.
En tout cas c'est privé, c'est privé.
Yow fi mu ne li ngay wax xamagoon li nga wax nu mu tuddati sax xamoon loo koy wax lool, xamatoo loo war a wax est-ce que yaa war a noppi maay wax.
Kan man?
Waaw.
Man kay wax naa moom ni ko ñàkk dem bi loolu c'est privé, mun ñu ko wax instant bi ci
Mais
Ibulaay, bàyyi ko mu wax, Ibulaay, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
Waa léegi yow li nga wax nii, xam nga dama la kaa nangul, li leen teree ñëw c'est privé. Moo tax ma ne la amoo leen droit wax ci professionnel, parce que règlement professionnel amul c'est privé. Professionnel convocation wuyu ji la tudd, amul c'est privé. Moo tax yéen boo ko tooleen ci ñi war a wax léegi, bàyyi leen ñeneen ñu wax.
Waa yow jàmm.
Yéen yeneen
Yéen instant yi mobile li mu leen wax dëgg la, da ngeen tooñ loi. Léegi nag ku tooñ loi
Ba pare naan professionnel da ngeen di noppi.
Ah bah oui, yéen a tooñ loi de, kaay wuyu si.
Yéen yéenay noppi, man maay wax.
Ngeen bañ a wuyu ji loi.
Booy mun ñu dem.
Ba pare man woo naa Malick Ngom ne ko waa Parcelle nee nañ dañoo bëgg nga xam ne ñoom ñoo la fi teg.
C'est
Yooyu yëpp yokk naa ko ci.
Booy.
Ne ko waa Parcelle nee nañ wayoo parce que da ngay nekk ci làmb di wër di ni.
Yéen nee ngeen.
Malick Ngom kay li ma ko wax bëri na, nee naa ko ñoom, ma ne ko ñoom Ibulaay nee nañ ci làmb ji ngay nekk di wër di nuyoo di siin
Waa kaay wax la benn affaire. Waa léegi kaay mosal la, léegi kaay mosal la. Yéen ñun dañoo dem signature ak yéen. Ngeen soj ñu. Ngeen soj ñu.
Waaw.
Dóor ñu ay kii. Gaañ ñu. Ñu woo ñu tey, ñun tamit tey c'est privé, dañoo faju ji, amul problème.
Non, yéen ça veut dire que yéen waa Pikine ñoo leen tee ngeen ñëw wuyu si CNG. Yéen nag seeni mbir il faut nit ñi jug si, maanaam yéen Pikine traumatisé nañ leen.
Agogo dama leen bañ, agogo dama leen a bañ. Bul bind contre, bindal bañ.
Yéen gars yi traumatisé nañ
Ana agogo?
Moo nekk ci suuf noonu di wax, ma ne ko bul bind contre, da ngay bind bañ bañ.
Moo kase dugalal agogo, moo baax ci mobile mii de, dugalal agogo, daan na ko mbapat. Agogo la mën fuuf.
Agogo amul gerees nu may daane.
Agogo yenn la parce que dóor ci suuf da nga ko xeeboon.
Ay Fall, maa ngi lay ziar.
Mais Mor, xaaral ma yeggal. Mor, ñii dañ leen a convoqué ñu bañ a dem wuy ji.
Non, mobile soo bëggee wax lépp gars yi duñu wax. Serigne Ndiaye waxagul ak kan.
Waaw, mais man li may wax laa wax, li may wax daa war a leer. Mooy.
Waaye li ngay wax kay leer.
Parcelle bokkuñu si ñi war a joxe leçon wu làmb daa war a dem niveau professionnel. Làmb bu nu faa dem Comme ñi yilif làmb, am na ñoo xam ne bu ñu leen wooyee sañ na ñëw bañ a wuy si ba pare naan ci suñu privé lañ nekk.
Leer li nga wax kay gars yi dégg nañ ko bu baax.
Kon làmb bu nu nekk professionnel. Te yéen ñi ñëpp nekk seen privé, ku ci ambassade, ku ci déposé woon Amérique, bu la ambassade bi ne suba jël si sa visa privé boo nekk
Waa léegi yéen tamit, waa léegi tamit seen temps da ngeen ci wax. Waaw.
Maa ngi lay ziar, King, naka mu?
Waaw, moo kase baal ma rek, moo kase baal ma rek, moo kase baal ma rek, moo kase. Yow mobile ak Lo TV ñun d'accord demuñu, mais yéen dem ngeen yéen.
Nga ne?
Yéen dem ngeen heure bi ñu leen wax, ngeen ku leen recevoir entendre nañ leen.
Yéeni ñan, yéeni ñan, yéeni ñan la?
Yéen waa Pikine laa la wax, yow Pikine nga bokk.
Waaw, loolu laajal ñoom Modou Mbacke, ñooy waa Pikine.
Non, dem ngeen mais da ngeen tardé. En tout cas tey CNG entendrul Franc, entendrul Ama.
Non, xam nga man.
Kon bi mu demee attendre ko, waxuñ ko dara.
dama ne
Non, dafa fekk Gars yi dem.
Non. Non, fi mu ne loolu lay teg sa loxo pour nit ñi ne ah kon garaaw, looloo tax ñoom ñëwuñu.
Non, mais dafa fekk gars yi dem, gars yi ko convoqué.
Xanaa xamoo convocation ki wuyu si retardement amul punition, mais ki wuyu siwul dafa am punition.
Non, mais yow suñu
Li ngay expliqué noonu bu ko teg suñu loxo.
Parce que yéen lii bu doon ci justice ngeen ko def, dañuy jëli ji Franc direct.
Booy ñun on est des professionnels, ñun suñu ñàkk wuy ji si dinañ ko teg ci ay charte yu wóor lañ koy teg.
Waaw, man kay loolu dinaa ko laaj Malick Ngom. Malick moom dañuy li ñuy déggante bëri na, dinaa ne ko Ibou Laye nee na
Non, Malick Ngom yow sax war a wax loolu. Malick Ngom amoo loo ko laaj, yow nga xaar PV yi génn, amoo loo laaj Malick Ngom.
Non, Malick Ngom li ngay wax, xam nga dama dégg saak seen booy yi ñu ne Malick Ngom day wër ci làmb di nuyoo di siiñ rek, yooyu yëpp naa ko jot.
Non, Malick Ngom moom bu dee mobile yow yaa koy woo mu am lu mu la ci rendre compte, kon moom li mu mat li mu doon mat.
Te Ibulaay
Malick Ngom président la, Malick Ngom c'est un très grand président. Malick Ngom nañ ko jox respect.
Mais Mor Kassé, Mor Kassé.
Nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmm.
Te Ibulaay nee na ñoom waa jàmbaar ñoo fi teg.
Mor Kassé. Non, xaaral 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 ma leeral benn affaire, Mor Kassé. Mor Kassé.
Waaw.
Li nga wax nii ne Malick Ngom kon matul, bul ko wax fenn. Malick Ngom daa am droit, képp ku làmb concerné, boo amee lu la si jaaxal, boo ko jotee daf laa war a leeral direct par téléphone ak nga ñëw bureau.
Non, situation bii laa la wax, lii nii nga xam ne
Boo ci amee lu lëndëm sa xel, boo ko wooyee ne ko man lii dama ko non situation bi, boo ci amee lu lëndëm sa xel Nga woo.
Waxal ba pare.
Temps boobu Malick Ngom bàyyi leen ko mu liggéey. Mobile Malick Ngom da ngeen koy bàyyi mu liggéey, amul temps boobu.
Malick Ngom mënuñu ko bàyyi mu liggéey ndax respecté woo leen ko yéen waa Parcelles. Lu tax ñu leen di woo ngeen bañ a dem?
Woote Modou, ku ne woote, bàyyi leen ko mu liggéey. Ku nekk di woot amul lu ngeen koy woo, su ngeen ko woo sax wóor leen jël, wóor leen jël day
Non, parce que yéen waa Parcelles respecté woo leen ko.
Léegi xaaral ma dalal Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, maa lay ziar.
Nelaw na.
Ñu leen convoqué ngeen bañ a wuy ji parce que lan da ngeen jàpp ne Malick Ngom daa complexe Modou Lo.
Léegi mobile, xaaral ma dalal gars yi.
Serigne Ndiaye, naka mu?
Nice.
Lépp jàmm, bisimilah, tijji sa micro.
Lépp tawfeex.
Naka waar?
Au calme de.
Acca, bisimilah.
Mais mobile moom, mobile ñun ay professionnel lañ. Loolu ngay bañ a dégg, di nga ko dégg par la force.
Waaw, moo tax ma ne Malick Ngom dina ci xam dara. Da ngeen ne daa am complexe Modou Lo kay, amul problème.
Waaye fii làmb lépp xew na fi.
Malick Ngom, ku wax loolu yow? Yow bul dugal.
Ah, yéen a ko wax de, seeni wax la. Man seeni wax rek laay jottali.
Serigne Ndiaye, kii day ruube.
Waaw. Làmb moom.
Lan ngeen wax? Franc bu ko neexee bañ a wuy ji, luñ ko nar a teg bu appelu Modou Lo bu ko Malick Ngom jotee lépp lay bàyyi. Du foofu ngeen ko teg.
Ah, yow yaay wax loolu.
Léegi
ah déet, seen wax la de.
Bu ñu indee règlement daa war a dem wuy ji. Parce que ñoom ñëpp ci règlement lañ tënku. Muy Ama Baldé woo, Franc woo, Modou Lo woo, Balla Gaye woo. Tey ñoom ñoo fi teg Malick Ngom, ak lu làmb ñoo fi teg Malick Ngom. Kon tey toute décision boo xam ne ak lu làmb war nañ ko jël, war nañ dem toog ak Malick Ngom wax ko ko. Ñun mënuñu tamit lu dul ñaanal suñu frère Ama Neex Clémence, ndax avance yi mu yor, avance jàmbur bi mu yor tamit, xam nga journée boobu tey bu yàqoo, kon Makan journée mi dinañ yàqu, parce que Makan ren ay combat mi nar a yàqu dafa bëri. Dèjà gis nga kalaafam bi ni mu demee, te suñu frère la, day liggéey na CNG bi xam ni moom li ko dal metti na. Tey ji xoola Boy Niang Reug Reug.
Vraiment.
Waaw, ñu demati Boy Niang Reug Reug, kalaaf bi booy bële Ibo bu kër Mbay Fall ak kii génnati, mu mujj utaat beneen poule. Day metti daal.
Day metti si moom de, vraiment.
Kon nañ ko jàppale, xool de structure Gaston Production bi pour ñëpp la. Suñ frère Makan tamit ne ko mu moom tamit da cee am part, mun na dem ba CNG demandel Ama Neex.
Dox si li mu si war a dox.
Parce que avance am la yor, te avance bi dafa yàgg ci moom.
Règlement bi sax li mu waxoon, dañ ne woon mbër bu nekkee ci contrat munuñu koo aj, mais mun na am sanction buñ koy prévoir, xamal ko ne après combat bi am na fi nangam ak nangam ak nangam, mais ci biir contrat wu jàmbur munuñu koo aj. Bu fekkee avance bi mu jotoon it dem seen jot demoon na CNG.
Waaw, régulariser nañ ko kay.
Ah, buñ ko régulariser moom sanction mënul tegu sa kaw, parce que ci kaw contrat bi munoo ci am aj, munuñu la
Non, sama gis-gis def naa, yaakaar naa régulariser woon nañ ko, yaakaar naa. Parce que
Ah, ok. Non, bu dee régulariser wuñ nañ ko.
Si, régulariser nañ ko, régulariser nañ ko, parce que dañ ko régulariser ñaa bu ndaw gaañu. Daaw lañ ko régulariser woon.
Oh, moom ñaa bu ndaw bi ngay wax. Ok.
Léegi Agogo, maa ngi lay ziar.
Ah, maa ngi lay delloo ziar.
Naka mu, lépp jàmm?
Maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp.
Oui, bëgg nañ la.
Agogo.
Alaaji Ibulaay, bëgg naa la.
Loo xam ci mobile, waxal.
Mobile moo xaw ma la mooy problème ak waa côté bii.
Dama leen a bañ.
Li may dugg si ay live am yëpp, man daal comprendre ma quoi. Mobile mi daaw làqu la.
Te ñun ak moom Pont moo ñu séparé, ñun ak moom pont moo ñu séparé, pont.
Billaahi, daaw làqu la de mobile mi.
Pont séparé wuñ de, man ak yéen dëkk ngi suñ diggante. Pont séparé wuñ.
Yàlla xam na loolu, mobile daaw làqu la.
Mobile xaw ma ko, moo koy supporté.
Waaye mobile moom bakkan lay waxee quoi. Bu weesoo loolu nag, ci wàllu règlement, bu la structure bi nga bokk wala bokk nga bokk si affilié CNG, CNG la convoqué, war ngaa ñëw, loolu kenn werante wu ko. CNG nag mun na convoqué mbër mi, mun na convoqué ménagère bi, te yoonu Iblaay du si nekk. Mun nañ convoqué tamit ménagère bi te duñu convoqué mbër bi. Bu si topp tamit moo di li nga xamante ne ni moo am. Est-ce que xam ngeen Balla Gaye waruloo bëre ren?
Lu tax?
Balla Gaye bu mu toogee si plateau bi moom ñoom Gris Bordeaux lu ñu wax daa gën a rëy lu kii wax. CNG da ko doon déglu di xaar ba keroog muy am combat pour ñu régulariser combat am. Xam nga mënul bëri te régulariser wuñ combat te dañ ko woo ñëwul. Moom dañ ko doon xaar ba keroog muy am combat pour gars yi ñëw. Moo tax tamit bu xeex bi jotee xeex bi am coow lool ku ne jàpp ci. Ndax ñëpp ñu si bëri xamoon nañ ne Balla Gaye ren jii nii moom am na problème du bëri. Bira Sène moom bu fi continué woon nekk Balla Gaye du bëri ren. Te bépp problème bu fi am tamit Malick Ngom mënu ci génne ndax Malick Ngom mooy président CNG. Te ku ne xam na ne Malick Ngom yorul mbirum discipline bi si CNG bi, mais bépp problème mënta am ci CNG bi te Malick Ngom kenn du ko si tudd. Te li fi nekkoon nag moo fi continuer ba tey. Malick li mu fi fekkoon moom moo continuer. Léegi làmb ama neex ak Thiatou Daouda Fall am ba ñëpp fàtte nañ làmb ji sax. Ndekete ay recours ak appel, ndekete ay recours ak i appel mu ngi ci suuf te nit ñi fàtte nañ làmb ji. Léegi recours bi nga xamante moom la Thiatou Daouda Fall dugaloon ama neex gañe ko ci. Est-ce que loolu nit ñi yëgoon nañ ko? Loolu nit ñi yëguñu ko. Maanaam Thiatou Daouda Fall foofu noonu sax bu continué woon nit ñi duñu xam ne sax dugal na recours ñu gañe ko. Maanaam nit ñi fàtte woon nañ làmb ja. Layal ama neex daan na moo gën a yomb layal Thiatou Daouda Fall daan na. Man yëkkati naa sama téléphone woo Malick ne ko Malick, ma ne ak lu mën a xew da ngaa waroon da ngeen waroon appuyer VAR da ngeen ko waroon dooleel. Mais bis ni ki tey VAR kay waratul ñëw si làmb. VAR kay kon VAR du atti dëgg, VAR du wax dëgg.
Ah oui.
Léegi VAR boo xamante ne nii tey man may bëri tey jëlloo am man ma jàpp ne man maa daan arbitre ne ma xaaral ma dem VAR, man dama koy déglu est-ce que du ma ko tontu, dama naan ko maa daan bu làmb ji jeexee na boobi dem dugal recours, waaye VAR du ma àtte. Bu fekkoon arbitre moo jël décision boppam joxe victoire, su boobaa mbër mi dem def recours am ndam à la rigueur. Mais VAR moom dañ ko waroon dooleel, indil ko ay caméra yu mat sëkk ba nga xamante ne boo xasee ba joxe dëgg rek jeex na, recours warutu ci am. Làmb mun loolu mun na nekk, maanaam ñun làmb dañ nekk di ko organiser ba tey pareeguñu, dañoo nekk di defar ay règlement ba tey pareeguñu. Làmb ba tey amagul règlement yu officiel. Chaque jour règlement day dugg ñu génnee beneen dugal keneen. Léeg-léeg nga gis mbër mi def dara, bu mbër mi defee dara bu loolu weesoo loolu après sanction boobu ci lay ñuy sukkandiku defaat ci dolliwaat ko ci ay règlement. Comprendre nga?
Ay taf-tafal la quoi.
Waa équipe bu Bira Sène lu échec bu ñu gënoon am ci wàllu ci seen carrière wala boog ci seen mandat, xam nga lan moo koy indi woon est-ce que? Mooy Siteu menace bu mu leen menacé woon ne force tëggkatam bu tëggul du bëri si. Te loolu moo mujj am, loolu moo mujj nekk dëgg, tëggkat bi muy ñëw tëgg si CNG échec. Jour bu ñu nekkee di defar règlement yii, man ma toog am ku wax si promoteur yi sax, xaw ma kan la ci promoteur yi la bokk, ne làmb ji dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. CNG ñu kii nuñ koy waxatee sax, keneen ki Maysa mi fa nekkoon ne ko li nga wax amul, li nga wax damaa bëgg nga indil ma ci preuve. Waa ji daan waa ji ne fa di wiiri wiiri, ma ne ko man Maysa li may wax am naa ci preuve. Ma ne leen parce que Boucher Ketchup mii ngeen di gis dafa ñëw ci làmb ji war a bëre spécial.
Bu mu waree bëre spécial, fu grand combat war a teg cumbukaayam, fa la teg cumbukaayam te mujjul fenn. Mu ne ma noo, dañ koy sanctionné. Ma ne ko waruñu ko sanctionné ndax ku faa warul teg, parce que yéen a ngi si CNG, alkaati yaa ngi fa, règlement yaa ngi fa. Lan moo tax ngeen ko fay bàyyi mu ko fay teg?
Ñu yëkkati ko lu yomb la.
Ndax lan? Pour ngeen am lu ngeen si dagg te yéen a ngi koy seetaan, mu ngi ko fay teg, mais yéen a ko fay bàyyi pour yéen ngeen am loo leen si dagg.
Après ngeen mën ko comp, dëgg la.
Ma ne ko loolu du yoon, loolu échec la si yéen. Balla ma ne leen Balla Gaye mii fii la toog, amul lu mu fi waxoon ba léegi dégguñu kenn ku fi woo Balla Gaye. Jour boobu la ñu bëri xam ne Balla Gaye mii mu ngi si problème, ndekete bu fi Bira Sène jógulee Balla Gaye du bëri ren. Parce que question boobu ma leen posé. Dafa am sam benn xarit bu xeexoon esaat, xeexu sa astafurlah, parce que combat ndongo la woon te Cheikh Tidiane ñu nangu béjjénu ndongo, booy bi bëgg a récupérer béjjén bi, ñu nekk fa di coow, ñu convoqué ko esaat ak ko un an. Tëggkat Siteu boo xamante ne bokkul ci làmb ñëw sànni Papa Sow ndënd, yàq làmb ji, ñu raje ko. Ñoom ne ñoom loolu la ñu wax, dañ koo raje. Siteu imposé ne force day tëgg si, te après daa mujj ñëw tëgg si. Ma ne leen kon lii
Mais Agogo, sa xarit boobu tamit da doon xeex stade de, bul ne xeexul, Mori la da doon xeex. Kon ne
Mobile te ngaa wax dëgg, loolu fu mu la fekk?
Mori man nga wax Cheikh Tidiane ñaan ndongoloo fu ma fekk. Gambie. Gambie la ma fekk.
Fu mu la fekk laa la wax.
Gambie.
Waa léegi man mi nekkoon esaat, yow yaa ma gën a xam lu xew.
Mais Mori moom da doon xeex te bokk naa si ñu doon àtte, loolu moom wóor na ma.
Waxoo dëgg de, maa ngi yow xamante nañ.
Barke yonent yàlla Muhammad, man maa doon àtte.
Bàyyil yonent bi si booy wax, booy waay man booy wax ak man bul waat, waxal rek te bul waat.
Waaw, kon bàyyil, kon waxal dëgg. Da daan xeexu.
Déedéet. Man booy man sa waay Man booy yow doo ma bàyyi yow.
Da ngaa mos a dégg, da ngaa dégg. Non, waxal sama xarit la, du ma wax da doon xeex, mais da doon xeex.
Xeexul.
Lu mu doon def, da doon përie ginnaaw ñu aj.
Yow nit ki yor xaalisam di war a liggéey, yor kalpem, mu def xaalis bu bari.
Waaw. Waaw.
Gars yi récupéré béjjënu jàmbur, gars yi téye kalpem, mu da leen di bàyyi ñu yóbbaale kalpe bi def xaalis.
Waaw. Waaw. Bi mu demee di ko jëli, nan la doon def pour jot si?
Léegi loolu mooy xeex.
Non, nan la doon def pour jot si?
Waaw, léegi nu muy def, nan la dul def pour jot ci te xaalisam lay seetaan muy dem.
Waaw, day xeex pour jot si wala?
Xeexut, kan lay xeexal? Policier yi.
Non, nan la doon def pour jot ci kalpe bi laa bëgg a xam.
Mobile, man nekkuma foofu, bàyyi ma continuer si lu ma nekkoon.
Mobile moo kese mooy
Lu mu tax Sénégalais bëgg dëgg ba pare nit rek la ko mun a wax, mënu ko wax boppam.
Yow mobile, bàyyi di waxu dëgg. Man booy wax ak man di wax dëgg daf may jaaxal, bàyyi loolu. Waxal ak man bi, dama ne keroog CNG man maa leen ne leen lii kumba am ndey la, kumba amul ndey, ndax lu Siteu li tëggkat Siteu bi de ba ngeen raje ko, kooku bu ngeen ko mënee ba kooku mu ngeen ko mënee bàyyi mu ñëwaat ci làmb. Kee nga xam ne mbër la nekk ci làmb am fa coow, amul sax histoire bu xaw ma lu amul leen na amul fa lu extraordinaire, te yéen mënoo leen ko bàyyi. Man ne leen kumba am ndey la, kumba amul ndey.